Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ate fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ca àndee ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji liñ leen indil ci wàllum xibaar rek ba tey bokk na ci Baye Fall bu Wiri Wiri. Jamono yële ñu génn nag, gisoon nañ ko moom Baye Fall mu doon amal ay interview yu bare bare, doon ñaxtu problème mu bët yi nga xamante ne moom la am, problème mu santé bi nga xamante ni moom moo ko dàpp. Ba tax na sax ne woon na waa Wiri Wiri, lu ci mel ni ñoom Saneex ak ñoom Cheikh Ndiaye, taxawuñ ko woon ca nañ ko war a taxawoo bu bëtam yi daal di yegg si fii. Mu nekk mbir bi nga xamante ni nag waroon na Sénégal, ba Saneex sax defoon na ci ab sortie di ci wax ba ay rangoo ñoom doon tuuru. Newoon na tamit dañ ko doon fay ci série bu Wiri Wiri bi, jaruñu ko woon dara, doomu bu góor la ko doon jox. Ginnaaw buñ ci génnee dépense, jënd ci ceeb ak dëwlin, daanaka sax bu amaatee problème am day wut ko ko fajal. Série boo xamante ni siw na ci lool te amu ci benn daraja wala mu fajal ko benn soxlaam. Problème bëtam yooyee nag dañ ne woon sax moom Baye Fall bu gaawantuwul rek dem daal di faju ko, bu moytuwul dina fa jaare daal di gumba ba faaw. Doomam bu góor tamit daal di wax jafe-jafe yi way juróom bu góor nekkee, alors que moom mooy père de famille, moom moo leen di continuer di leen jàppale ci dépense ak yeneen ak yeneen yu ni mel. La bonne volonté yi ci bari nag jógoon nañu ngir daal di koy jàppale, lu ci mel ni première dame Marème Faye Sall ak ñeneen ak ñeneen. Dañoo taxawoon tembe rek ñi dañ koy daal di jàppale ba keroog rek ay bëtam daal di jaar yoon. Baye Fall ñu yóbbu woon ko ca diwaanu Tunisie ngir mu faju, def na fa ay weer ba suñu joon Yàlla tey jii mu daal di defaat retour ci réewum Sénégal. Waaye nee na bés bu mu tegee tànkam ci réew mi ba suñu joon Yàlla tey jii la gëj a gis non seulement ku ko jàppale, waaye tamit kenn suivre ko ngir que rek état de santé am daal di jëm kaw. D'ailleurs sax feebaram ji tey jii la gën a takkarnaase, ndax amul benn suivi non seulement, waaye tamit nag jafe-jafe mi dafay wéyal lekk di continuer. Baye Fall nag nee na bu xamoon ni mbir mi nii lay demee du déplacé wu di dem, ñëpp naan faj nañu Baye Fall, alors que moom tey jii la gën a am ay jafe-jafe wu santé. Ba tax na képp koo xamante ni dugalal na ci loxoom rek, Baye Fall nee na li ci nekkoon sa yéene nga daal di koy àggale, ndax ca la mu nekkoon lekk la nekkaat. Problème mu bët yoo xamante ni sonal la ko lool sax, problème mu bët yoo xamante ni mi ngi koy gën a daaneel, bëtam ñaa ngi gën a lëndëm di gën a muuro. Bu fekkante ni ñu ko dimbali woon, ku ci mel ni Marème Faye Sall ak ñeneen ak ñeneen, dañoo bëgg rek état de santé am daal di ñëwaat normalement. Moom Baye Fall nañu daal di continuer faj bi nga xamante ne moom nañ ko doon faj, wala ñu delloo ko fa mu nekkoon, ndax réewum Sénégal moom fa woon na woon rek la fa amoon changé wul, amul benn médecin bu koy suivre, wala bu jógee sax di dem hôpital duñ ko wax lu leer, wala ñu daal di koy jox benn traitement bu leer. Dafa mel ni daal de moom ci Tunisie wam ak ñëwam dafa daal di nul. Dafa demoon ngir dem rek, ba mu fa nekkee sax tane woon na, mais ba mu dikkaatee ba tey daal ay jafe-jafeem dafa gën a yokk. Marème Faye Sall, première dame nag, ñoo ko ciy déglu bu baax a baax comme ni mu ko waxee. Waaye cette fois-ci waa Wiri Wiri déggaatuñ leen ñu wax ci ku ci mel ni Saneex, moom mi ci waxoon la fois passée di weddi tuuma ba yëkkati ay rangooñam. Cette fois-ci nag moom dafa ni patt rek ci déclaration yi nga xamante ni moom la Baye Fall daal di defaat. Ak lu ci mënti am daal, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla wérgu yaram ak jàmm, ndax wérgu yaram lu ko nit mën a jëndee rek jar na ko. Problème bët yooyee nag duñu ci moom la njëkkee, duñu ci moom la mujjee. Tamit am na beneen animatrice bu ñëpp ràññee, ñu koy woowe Mayang Thiam. Loolee moom moo ko dal, ba tax na nag day faral di dem voyage saa su nekk ngir faju ji. Waaye nee na faj mi métti na métti ba nga xamante ni boo amul ku la jàppale saa su nekk booy dem rek, daanaka sa feebar di nga ko mujjee bàyyi ci loxol la suñu borom, toog say bët daal di muuru, ndax heure bi dem mi ngi yóbbaale ay millions yu takkoo takku ngir ay soins wam, biyam ak voyage am. Waaye heureusement, sant Yàlla, ak départ bu jot lekk am na ñu koy daggal billet mu daal di dem. Bu ko defee nag moom millions ya mu daal di dajale ci lay def soins yi nga xamante ni moom la faral di soxla. Ñaanal leen ñoom ñaar ñëpp ñu daal di am jàmm ak tawfeex. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk ni nga tàggoo, li lañ leen indiloon ci seen xibaar analyse. Jaajëfal leen te jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.